Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñëw ak yéen ci quelques minutes ci lii di zikrullahi, muy tudd Yàlla, ay xeetam ak ci ay njëriñam. Fan yi dañoo dégg benn mbokk wahaabi bu wax ne sufiyanke yi dañuy dugal ci diine ji lu ci bokkul. Mu wax ne la ca bokkut bokk na ca lii di tudd Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci addis boo xam ne ni imaam Malik solo na ko ak Tirmisi ak imaam Ahmad ci musnadam ak Hakim ci mustadrak, jëlee ci Abi Darda, mu ne: xanaa duma leen xamal, ala unabbiukum bi xayri amalikum, xanaa duma leen xamal li gën ci seeni jëf, wa azkaha inda malikikum, te it gën a sellal, di leen gën di sellal fa seen borom, wa arfaiha fi darajatikum, te it di gën a mën a yëkkati seeni daraja fa Yàlla, wa xayrin lakum min i'ta'i zahabi wal warax, te gën ci joxe ci yéen joxe wurus ak xaalis, wa xayrin lakum min an talqu anduwakum, di gën ci yéen ngeen di jaamaroog seeni noon, fa tadribu a'naqahum, ngeen di cor seeni baat, wa yadribu a'naqakum, ñi cor seeni baat ñoom itamit. Xaaloo, ñu ne ko: lan la loolu, lan la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaam? Mu leen: loolu de mooy zikrullahi. Kon bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la teg zikrullahi. Tudd Yàlla nag lu màgg la ci dundu jullit bi, ndax boo xoolee ci alquran lu mat 300 aaya wàcc na yoo xam ne day tudd zikrullahi. Loolu nag dafay tedd, dafay feddali, dafay wax wane solo goo xam ne am na ko moom zikrullahi, ndax mooy jaamu xol yi. Su fekkee julli mooy jaamuk cër yi, bon zikrullahi mooy jaamu xol yi. Yàlla sax nee na da ngeen di julli rien que ngir fàttaliku ma, ngir tudd ma. Waaw, ci suratu Taha: wa aqimi salaata li dikri. Bokk na ci zikrullahi, maanaa kalimatu zikrullahi mooy nga tudd Yàlla ci aaya kawnu bi. Alquran ci aaya Yàlla yi la. Alquran aaya la Yàlla yoo xam ne dafay wax, waaye kawnu bi aaya la yoo xam ne ñoom tamit dañoo noppi. Nga xool asamaan, xool jant bi, fàttaliku ci sa boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di alquran juy dox ci kaw suuf. Bokk na ci tudd dikrullahi nga jàng alquranul karim. Bokk na ci zikrullahi mooy ngay xool kiimaanu Yàlla yi ci kawnu bi. Bokk na ci zikrullahi mooy ngay fàttaliku ay xéewam la mi nga xam ne yuy feeñ la, yu ñu xam. Bokk na ci zikrullahi ngay fàttaliku musiba yi nga xam ne Yàlla musal na la ci. Wa asbaqa alaykum ni'amahu zahiratan wa batinan, ndax Yàlla nee na xéewal yi maa ko balal ci yéen ci lu feeñ ak lu nëbbu. Yooyu yëpp façon la ci zikrullahi. Bokk na ci zikrullahi nga koy ngay wax Yàlla fa nit ña pour ñu xam ko. Bokk na ci zikrullahi nga koy fàttaliku sa xol. Bokk na ci zikrullahi nga koy wax ci sa làmmiñ, di ko sàbbal, di ko sant, di ko wéetal, di ko kàbbar, di ko jéggalu. Bokk na ci zikrullahi ngay wax, nga koy wéetal. Bokk na ci zikrullahi nga koy tudd lu bari, ndax Yàlla ngi wax ci suratul Ahzab: ya ayyuha allazina amanu uzkurullaha zikran kathira. Yàlla ne uzkurullaha zikran kathira ci suratu Ahzab. Pour lan? Pour sa xol dal, pour sa stress dañ, pour sa xol fireeku, pour sa wërsëg yaatu, pour Yàlla dimbal la ci say noon, pour Yàlla may la victoire ci say noon, sa bëre bi nga xam ne yaa ngi koy bëre ci àdduna, Yàlla jàppale la ci. Ndax zikrullahi boobu mutlax la, uzkurullaha zikran kasira. Mboolem poson zikrullahi yi ñu lay wax ci gannaaw, mu di jàng alquran, mu ko zikrullahi ci sa xol, zikrullahi ci sa làmmiñ, zikrullahi ci sa xéewal yi mu la defal, yooyu yépp mu ngi dugg ci baatu uzkurullaha zikran kasira. Ni tudd Yàlla baaxee, Yàlla santaane ko fu ñu toll, noonu la safaan ba bonee.
Safaan ba mooy bañ a tudd Yàlla, sàggan war ko tudd, bañ ko tudd. Bu dee ci suratu Xashri mi ngi wax: wala takunu kallazina nasawullaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fay leen fàtte ga ñu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen mooy tamit seen bopp. Ñooñ de ñoo ñi nga xam ne ay fasiqun lañ. Ñenn ci mufassiroon yi ne nisyaanullahi alayhim huwa sababu nisyaanihim li anfusihim. Yàlla fàtte gi mu leen fàtte mooy bañ leen a dencal xéewal ëllëg, mooy ngir sabab bi nga xam ne fàtte nañ tudd di fàttaliku Yàlla, te bañ a xam xaqiqa seen bopp bi nga Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Te it fàtte lii di itte bi tax Yàlla indi leen ci àdduna ak li nga xam ne moo leen war a xaar ëllëg ci dund bi nga xam ne dund bu éternel la ëllëg. Ci bokk na ci njëriñal sikrullahi mooy ne dafay waral ak texe ëllëg yowmal xiyaamati. Yàlla nee na: waskurullaha zikran laalakum, waskurullaha kathiran laalakum tuflihuna, suuratu Jumaa. Dee leen tudd Yàlla lu bare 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 ndax ngeen texe. Texe nag, alfalaax nag bokkut ak najaax. Falaax buñ ko najaax mooy nga am réussite ci àdduna, waaye falaax nag buñ ko waxee ci alquran mooy nga am texe àdduna, àdduna ak alaxira. Te loolu Yàlla nga koy dencal ñi nga xam ne ñooy tudd, ñooy def zikrullahi, faskurullaha kathiran laalakum tuflihuna. Bon, tudd Yàlla dafay waral lii di falaax. Ñàkk tudd Yàlla it dafay waral ak perte, doomu aadama bi perte. Sàgganee ko, sàgganee tudd Yàlla. Yàlla ngi ne: yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Àdduna bu neex, oto yi neex, jabar yu rafet, alal ju bari, bu mu leen tax, doom yu am barke, bu mu leen tax ngeen fàtte Yàlla, ngeen fàtte bu tudd Yàlla, ngeen fàtte di julli, ngeen fàtte di woor, ngeen fàtte zikrullahi, tudd Yàlla ci seen làmmiñ. Fa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruna. Yàlla ne képp ku koy def dara xaaral loolu ëllëg lu dul ak perte. Loolu mu ngi nekk suratu Munaafiqun. Zikrullahi boo ko defee Yàlla tudd la, boo ko defee Yàlla ngi wax: faskuruni azkurukum washkuruli wala takfurun, ci suratu Baqara. Waaw, nee na Yàlla ne dee leen may fàttaliku, bu ngeen may fàttaliku ma leen di fàttali, te dee leen may sant, bu leen ma weddi samay xéewal. Bon, zikrullahi wax naa la ci làmmiñ la, mais wax naa la ci xol la, mais wax naa la ci jàng alquran la. Zikrullahi mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ndax mooy xaayatul xaayaat, mooy illatul ibadat. Zikr bu jaamu Yàlla, illa bi mooy fàttaliku Yàlla, xam ne Yàllaay sa borom, dellu ci moom. Te jaamu Yàlla yépp mu ngi dellu ci zikrullahi. Looloo tax Yàlla def ko muy jaamu gi gën a mag ci mboolem jaamu yi, mu ci ak mboolem jege yoo xam ne da nga koy def ngir jege Yàlla. Moo tax boo demee mu ngi wax ci suratu Kahf ne: watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbik la mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Munoo wéeru fenn fu dul Yàlla. Bon, nda nga dellu ci moom toujours di ko fàttaliku. Mu wax ba léegi, mu wax ci suratu Ankabut: wala zikrullahi akbar. Tudd Yàlla mooy li nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Moom la maaw tafsir yi am nañ ay firi yu ay façon firi ci aaya ba wala zikrullahi akbar. Bokk na ca mooy jaamu gi gën a màgg mooy ci jaamu Yàlla yi mooy zikrullahi. Bokk na ci mooy ne bu ngeen ma tuddee seen julli, ma tudd leen ci sama tudd gi moo gën a màgg seen tudd gu mu mënta doon. Bokk na ci ne zikrullahi moo gën a màgg min an yakuna ma huwa fahisatu wa munkar. Nga moo gën màgg ci yow nga nekk ci ak fahisa wala munkar. Am na ñenn ci bu fasiru nañu ne zikrullahi ci xaq ci julli dafay waral Yàlla mooy tax Yàlla bëgg la, te mooy taxit julli bi ñuy julli jaamu Yàlla googu moo tax ñu koy jaamu. Ndax Yàlla wax nañ ci gannaaw ne suratu Taha: innani ana allahu la ilaha illa ana faabudni wa aqimi salata li zikri. Yàlla ne na julli sax boo koy def, def ko ngir fàttali ma.
Fàttaliku man Yàlla. Bon, Yàlla def na lii di jëf yu baax yépp mu lënkale ko ak fàttaliku Yàlla ak tudd Yàlla, mu def li nga xam ne mooy dundal xol bi, mooy dundal roxo gi, mooy fàttaliku Yàlla, mooy tudd Yàlla. Mbokk yi, ñi ngi ñëwaat ba léegi. Zikrullahi mooy dund xol yi, mooy dundal xol yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci addis ne, addis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, mu ne: masalu li si yaskuru rabbahu wala si la yaskuru rabbahu masalul xayi wal mayit. Mu ngi mel ni kuy tudd Yàlla ku du tudd Yàlla da ngi mel ni kuy dund ak ku dee. Nee na it kër gu ñu tudd Yàlla ak gu ñu tudd Yàlla mi ngi mel ni lu dee ak kër gu dee ak kër guy dund. Mu ñëwaat ci hadiisu xudsi boo xam ne Buxaari ak Muslim moo ko solo, mu ne: man de maa nga fa njortu sama jàmba, saa yu ma tuddee ma tudd ko ci boppam, ma tudd ko moom tamit. Su ma tuddee ci mbooloo, mu tudd ko ci mbooloo mu gën. Isaa taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ziraan. Bu ñëwee jege ma lu tolloog chebre, ma ñëw tolloog moom xasab. Isaa taqarraba ilayhi ziraan taqarrabtu ilayhi baan. Bu ñëwee jege ma lu mat mètre ak genn wàll, ma ñëw jegal ko lu mat 3 mètre masalan. Bu ñëwee ci man, jublu ci man di dox, ma jublu ci moom di waaxu. Waxin la, li muy tekk mooy Yàlla, yéen Yàlla ne maa ngi xaar jaam bi, jaam bi daal maa ngi koy xaar, fu mu defee action benn rek ma defal ko ñaar pour gën koo dimbala. Bu ko defee bon, loolu rek doy na ngëneel ci lii di zikrullahi. Zikrullahi dafay dàq saytaane, da koy gàllankoor, dafay wa yurdi rahmaana, dafay gërëmloo borom bi, wayut ni mi da lay jegal ci borom bi, way yuzilul xamma, dafay dindi ak tiis, wal xamma ak naqar, anil qalbi, yajlibul faraxa wal xibta, da lay indil mbégte, kontaante, dafay dëgëral xol bi ak yaram wi, dafay leeral kanam di leeral xol, dafay waral wërsëg, dafay tax nga am wegeel, dafay def nga sa ruuxu dund, sa xol dund. Ibnu Abbas ridwanullahi taala alayhi nee na: seytaanu jaasimun ala qalbi Ibnu aadama, seytaane ngi bóof ci xolu doomu aadama, isa saha wa qafala waswas, su fekkee ne dafa jamaj wala mu sàggan, mu ne ma seytaane ñëw di ko jax-jaxal. Fa isa zakarallaha xanas, su fekkee ne tudd na boromam nag, bu seytaane daal di daw, mooy mu wane gannaaw. Moo tax ñu tuddee ko seytaan, ñu tuddee ko waswaasil xannaas, dafay jax-jaxal, boo tuddee sa borom mu daw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ma amala aadamiyun amalan qattu anja lahu min azabillahi min dikrillahi. Doomu aadama yi jëful benn jëf boo xam ne moo ko gën a mën a musal ci mbugalum Yàlla ëllëg ci tudd Yàlla. Imaam Malik moo ko nettali ci Muwatta. Tirmisi it nettali ko jëlee ci Muas Ibnu Jabal. Zikrullahi it dafay waral dindi, dafay dindi xol bu xat, xol bu ñagas. Booy tudd Yàlla, sa xol dafay naat, sa xol dafay rafet, sa xol dafay béel. Moo tax Yàlla wax ci suratu Zumar: afaman sharaha Allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi fa waylun lil qaasiti qulubuhum min dikrillah ulaika fi dalalin mubin. Nee na ndax ki Yàlla ubbi xolom ci lislaam, mu defal ko leer goo xam ne mi ngi jóge ko ci moom, ndax dana xem ak koo xam ne sa xol amut leeru islaam? Yàlla nag ne: fa waylun li qaasiti qulubuhum min dikrillahi, maanaam toskare ñeexal na ñi nga xam ne seen xol dafa wow, ñu sori lii di tudd Yàlla. Bon, ki nga xam ne dafay tudd Yàlla, dafay xolam dafay da ko tudd Yàlla, sa xol dafay wow. Bon, ñi aaye tudd Yàlla, seen xol dafa wow. Moo tax ngay gis léeg-léeg nga gis ko ci bari ay julli lool, waaye te tudd Yàlla doo koy faral di def.
Naat ga sa kanam war a naatee, nga gis ne dafay wàññeeku, da ngay mel ni ku du julli. Min zikrillahi, min bi dafa ñëw ci palaasu an, fa waylun li qaasiyati qulubuhum an zikrillahi, yaani min zikrillahi, an zikrillahi. Moo tax woykat ba ne: Isa maritna tadaawayna bi zikrikum fa natruka zikra ahyaanan fa nankamis. Nee na suñu feebaree tudd la, fàttaliku la yow Yàlla, moo ñu wéral. Nee na bu saaw ñuy baxee fàttaliku nag léeg-léeg, nee na bu boobaa ñu réer, ñu miir, dootuñ xamante fuñ jëm. Tudd Yàlla mooy aslu wilaaya, mooy ñàkk ko tudd mooy aslu ni am ne noonu ak sa borom. Moo demee ci sufiyank yi dañuy wax ne al zikru manshurul wilaayati, drapeau wilaaya mooy tudd Yàlla. Bon, ku la aaye tudd Yàlla, aaya na la nga jege nga am wilaaya, aaya na la soril na, mi ngi lay soril sa boroom. Zikrullahi aslu muwalatillahi wal xaflatu aslu muaadatihi, fa inna al abda ma yazaalu yaskuru rabbahu xatta yuhibbahu fa yuwali. Jaam bi du dem di jege boroom ci tudd ko ba Yàlla boole ko ci gaayam yi. Wa ma yazaalu al abdu yaxfalu an rabbihi xatta yuxdibahu fa yuaadi. Jaam bi du dañit di sori boroomam, di ko bañ di tudd, di bañ di jege ay xooteem, lu mooy ba borom bi noonoo na ko. Yal na Yàlla musal ci noonoo ko. Wa ma aada abdun rabbahu bi shay'in ashada alayhi min an yakraha zikrahu. Jaam bi it nag wanut gannaaw boroomam bu gën a rëy mu bañ di ko tudd, bañ a def zikrullahi, wala mu bañ ku koy tudd, du bañ ko tudd, wala mu bañ ku koy tudd. Bon, ñi bañ laa ilaha illallah ci jàkka yi, bon ñi ngi ci lu rëy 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 lay. Te it xéewalu Yàlla yi dara gënu ko mën a indi, dara mënta geeñ lii di si mbugalam lu gën a rëy zikrullahi. Zikrullahi mooy janna, aljannaay àdduna. Ñenn ci kenn ci ka aarifina yi dafa wax ne aljanna am na aljanna, àddina am na aljanna joo xam ne nii ku ci duggul doo dugg aljanna àllaaxira. Ñu ne ko mooy lan? Ñu ne mooy zikrullahi, teewal Yàlla ci sa xol, di ko wax ci sa xol, di jàng téereem bi, di ko déglu, di ko jàngale, di déglu ay sàmmaaxoom, da koy dégtale nit ñi boo ko mënee. Loolu ne aljanna la joo xam ne ku ci duggul neex na neexaay boo xam ne ku ci duggul doo dugg aljanna yi àllaaxira. Dëgg la, ku du tudd Yàlla doo julli, julli boo jullee sell ba mu war a sell du ko julli, du ko sellee. Beneen ci xulamaawu tasawuf ne nee na miskinu ahlu dunya xarajo minha, waaye ñeene ñu pauvre lañ, waaye ñenn ci waa àdduna, ndax jénn nañ fi, wa ma saqu at atyaba minha, la gën a neex ci àdduna jénn nañu àdduna te ñamuñu ko. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy xam Yàlla, mooy bëgg Yàlla, mooy saxoo tudd Yàlla. Keneen ci aarifine yi na innahu la tamuru bi awqaatun aqulu in is kaana ahlul jannati fi misli haza innahum la fi aysin tayyib. Mu ne léeg-léeg ma nekk ci di fàttaliku sama borom, di tudd sama borom, ba toll ci xaal boo xam ne dama ne waa aljanna bu ñu nekkee ci xaal boo xam ne bu mel ni sama xaal bi ñu nekk la, ma ne ma xam ne ñi ngi ci lu neex a neex. Tudd Yàlla, yonent ñëw na ci hadis yu bari na kuy toog ci ay place, jàkka wala place su mën doon di fa tudd Yàlla, nee na malaaka yi day ñëw wër la. Waxal na, junjoon naa la xeeti tudd Yàlla yi, bokk na ca nga tudd sa baatu Allah bi mbokk yi di bañ. Allah, Allah bokk na ci zikrullahi, ndax Yàlla moo wax ci suratu Insaan: waskurisma rabbika, tuddal sa turu borom, tuddal sa turu borom. An sa turu borom mooy lan? Bor turu sa borom, turu borom bi gën a màgg mooy ban? Mooy lan? Allah, Allah, lafsul jalaala. Bokk na ca nga koy sàbbal, bokk na ca nga koy sant, Bokk na ci nga koy wéetal, bokk na ci ngay def takk ay takbiir, bokk na ci ngay def ay istighfar, bokk na ci ngay def ay du'a, bokk na ci ngay digle lu baax di tere lu bon, bokk na ci ngay jàng alquranul karim, bokk na ci ngay xool ayatul kawni bi, asamaan seeg suuf si, kan moo ko defar, kan moo bind mbindeewi ci kaw, nga waaro ca. Yooyu yëpp mi ngi bokk ci façon zikrullahi. Kon boog képp koo xam ne li wolof yi wax ne ku la ne aljanna yomb na dala ko bëgg a xañ, ku la ne am alal yomb na dala ko bëgg a xañ, teraanga yomb na dala ko bëgg a xañ. Kon boog ku la ne Allah Allah kenn du ko zikaree, nga ne ko Yàlla ne waskur rabbaka, tuddal sa boroom. Rabbaka nag lan mooy waskurisma rabbika? Yàlla ne tuddal sa turu borom. Ana ban turu borom moo gën a màgg boobu? Te it Yàlla ngi waxaat ne qulillah summa sar'um fi qawdihim yal'abuun. Yow moom del wax na Allah rek, bàyyi leen ñoom ci seen ak wahabiya gi ñuy xottantal di dem. Nañ Yàlla musal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.